Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. إن الله نك يا الله اصطفى tànn na mu Adama wa Nuuxan ak Nuux wa ali Ibrahima ak ñooñ Ibrahim wa ali Imrana ak ñooñ Imran alal aalamiina ci kaw mbindeefi jamono seen de. Yàlla moo tànn, moo bind mbindeefam yépp. Bi mbindee mbindeefam yépp nag mu tànn ci Adama. Bam tànnee Adama jox ko lam ko jox ci xeetu xam-xam ci lépp, wëlbati ku def ko muy xalifaam. Jàngoon nañ ko ci dars yi passé. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaalu inni a'lamu qaala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Jàngoon ngeen ko. Yàlla defal loolu Adama, moo bind mbindeefam yëpp, mu tànn ci doomi Adama, jël Adama mi seen baay ñoom ñëpp def ko muy xalifaam ak i njabootam yëpp. Mu wëlbatiku yónni waat yonent Yàlla Nuux mi Aadamu saani, mu nekk njëlbeen ak nabiyu shariati, koo xam ne dafay woote pour jubal jaami yëpp. Mu wëlbatiku tànnate Ibrahima def ko muy xalilullahi di xaritam, ak Imraana itam mu boole ko ci ñooñu de. Mu ne ñoo ñëpp ñi tànn nag seen mbindeefi jamono rek, seen mbindeefu jamono rek lañ nekk, ñoo ci lañ nekk seen, ci lañ nekk ay tànneef de, ñoo nekk tànneefu mbindeefi jamono seen de. Zuriyatan mu di doom di njaboot, baaduha lenn seen, min baadi mu tukkee ci lenn de. Bu ko defee na ñuy jurante jaamante ay njaboot, te njaboot yooyu di nekk seen mbindeefi jamono de. Moo tax yahud yi naka jekk Yàlla def leen a mës di teral, jël leen teg leen ci seen kaw, ñi nekk ay sang ci seen jamono. Waaye nag du jamono yi du xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seen xeet rek lañ doon ay sang. Xeet yonent bi nag Alquran nee na kuntum xayran ummatin uxrijat linnaasi, yéen yéen nekk xeet yi gën ci xeet yi Yàlla mësa wàccee yëpp. Kon xeetu yonent Yàlla Muhammad moo gën ci mboolam xeeti Yàlla mësa wàccee yëpp de. Doom yi nag arab yi dañuy wax ne doom bu juddoo rek faaw mu niru baayam ci mboolem fànn yëpp. Loolu moo tax Nuux mu ngi bàyyeekoo ci doomi Aadama la, Ibrahima itam mu bàyyeekoo ci Nuux. Ibrahima moom moo jur Ismaila, jur Isxaaqa, Isxaaqa moo jur Yaquba, Yaquba moom moo jur Israil yëpp. Mboolem anbiya yi nekk ci banu Israila, Yaquba mooy seen maam de, te ñoom ñëpp ci Isxaaqa la ñuy dellu. Arab yi nag ñoom seen maam mooy yonent Yàlla Ismail, ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent Yàlla Ismail. Ñoom seen njaboot yëpp ci Ismail lañ bàyyeekoo de. Yonent bu nekk nag, bu ko defee nag yonent bu nekk ñuy jurante seen biir, loolu mooy xikmatu gi nga xam ne moom la Yàlla yenkiwal ci ñoom de. Yonent yi ñooy jur yonent yi, awliyaaw jur awliyaaw yi, borom xam-xam yi jur borom xam-xam yi, buur yi jur buur yi, xéefar yi itam jur xéefar yi, fasiq yi jur fasiq yi. Loolu moo nekkoon cosaan de. Lu dul aji gaar gaar. Aji gaar gaar mooy lan? Ab yonentu Yàlla comme Nuux jur Kanaan te nekkul yonentu Yàlla, dee di kéefar. Dégg nga? Aji gaar gaar mooy lan? Sa baay di jullit, yow nga juddu doon di xéefar. Aji gaar gaar itam mën naa nekk di lan safaan ba, sa baay di xéefar, yow nga juddu Yàlla def nga ngay jullit de. Loolu yëpp mën naa nekk, ndax loolu Cosaan la goo xam ne moom Yàllaa koy def nu mu ko neexee rek. Su fekkee ne nag Yàlla nar naa jël nag njaboot boole ko ci njaboot bu baax, day jël waajur bu góor ga mu def ko mu nit ku baax, yéene itam nekk ni ne yéenam nekk yéene bu baax, mu takkloo ko soxna mu lew ko dong, di leen leyal leyal gu dagan, dégg nga, te itam mu dikkal ko wërsëg, wërsëgal ko doom. Doom jooju bu juddoo dina nekk ku gëm Yàlla, dina nekk di wàlliyu ci rafetal ak jëf moom bay ji, ay itam dina leen wërsëgal lekk gu tey, lekk gu baax, ndax seen rafetal ak yéene ak seen rafetal ak pas-pas rek, lu dul aji gaar gaar. Su fekkee ne aji gaar gaar la rek mooy safaan wi, nit ki nekk di góorgóorlu am jabar ju baax, mu nekk ci njub, di dundee lu baax, li ko Yàlla sant yëpp mu nekk ci, Yàlla wërsëgal ko doom joo xam ne nag xam na ne kii du moom, kii du doomam. Ndax doom mooy lan? Mooy wërsëg boo xam ne daanaka sax du wërsëgu àddina bi nga xam dafay jeex, ndax boo fi nekkatul rek moom moo fi nekk, lu dul aji gaar gaar de. Bu fekkee ne xeefar la nag, moom dafay nekk di xeefar, pas-pasam bon, mu lëndam, yéenam bon, mu topp lu xaraam di ko lekk, di jëfee lu xaraam, di sëy sax sëyin bu xaraam. Day na boo loolu bu fa doom génnee, doom jooju mën naa nekk di xeefar wala muy faseq, lu dul aji gaar gaar, te fekk Yàlla jiitaloon na ko ci azal ne doom ji bu jullit lay doon. Su fekkee aji gaar gaar la nag, doom ji doon jullit, loolu Yàllaa ko waxoon na dina am rek mu am de. Loolu moo tax dëgg-dëgg alwaladu sirru abi de. Te loolu mooy lan? Alquran wax ne itam wal baladu tayyibu yaxruju nabatahu bi idni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Suuf su baax moom moo jur gàncax gu baax. Suuf su baaxut nag mënta génne gàncax bu baax de, mënta génne gàncax gu baax lu dut ay ñax yoo xam ne daanaka amul nit ñi benn njëriñ de. Moo tax dooma ngoog doom yi rek seen bàyyi rek la ñuy niroole, lu dul aji gaar gaar de. Waskur jàngatal is qaalat ba waxee imraatu Imrana, soxna Imran, te mooy yaay Maryam mu tuddoon Annatu bintu Faquda. Bi nga xamee ne Annatu bintu Faquda nammu na, bëgg na Yàlla wërsëgal ko doom, te loolu li ko indi mooy lan? Annatu da doon dox ci benn jardin, gis benn picc, fekk toog na lu yàgg amul doom, moom Annatu moomu, mu gis benn picc di leyal doomam ji, moom picc bi muy leyal doomam ji. Bi mu koy leyal nag, Annatu cofeel ak njure dugg ci xolom bi rek, mu daal di ñaan Yàlla na ko Yàlla may doom. Bu ko defee, bu ko mayee doom, mu daal di ko yóbbu ci Beytu Maqdis ba muy liggéeyal Yàlla kese, nekkal Yàlla rek. Te doom jooju muy ñaan, doom ju góor la bëggoon, waaye li ko Yàlla di may itam xal si naa ñëw mooy lan de. Annatu nag mooy jabaru Imran. Imran mi mooy bàyyi Maryam, waaye bokkut ak Imran nag mu Muusa, bokkuñ de, duñ benn. Bo Imran mu Muusa, Imran ak boppam la. Imran bu jëkkëru Annatu bintu Faquda bi, moom ci boppam Imran ak boppam la de, kon duñ benn. Te askanam sax xam si naa ñëw pour mu gën a leer, nga xam ne duñ benn, ndax Imran mii di jëkkëru Annatu muy yaay Maryam, bokkut ak Imran ak bu Muusa de. Seen tur yee dajee rek, tur yi dajee nag moom yàgg naa am, waaye bu fekkee ne tur yi dajee de, bu dajee rek ñu bokk loolu itam, xam naa bokk yi mën naa soree de. Li ci gën a wér daal mooy seen tur yee dajee rek, waaye duñ benn. Li nga xamee ne loolu nag xew na nag, Annatu daal di gis picc mi muy lexal doom, muy lexal doom ji. Moom nag mu daal di cofeel ak njureel dugg ko rek, mu ñaan Yàlla mu pour Yàlla may ko doom. Mu nisar ko nag, nga xam ne bu may bés bu ko Yàlla may doom, dina ko yóbbu ca Baytu Maqdis, ca jàkka ja, muy nekkal Yàlla rek, di liggéeyal jàkka ji, di liggéeyal Yàlla rek. Loolu rek la ci jublu woon. Ba mu xamee ne loolu nag, mu ne: rabbi, yow borom sama, inni naka man nazartu nisar naa laka ñeel na, nisar naa maa fi batni, li nekk ni sama biir bi, muharraran mu nekk luñ goreel, muharraran mu nekk luñ sellal ci jëfteefu àddina bi. Noo man ne Yàlla na Yàlla mucc ci xeet àddina bi, jëfin na àddina bi, waaye itam na nekk di liggéeyal Bayt Maqdis rek, day nekk di liggéeyal jàkkaay Bayt Maqdis kese. Fa taqabbal, Yàlla nga nangu, min ni tukkee ci man, innaka naka yow, anta yow, asamihu yaay aji déggaakoon ñaan, ku lay ñaan yaa ngi koy dégg, képp ku la woo rek yaa ngi koy dégg de, yow yaay aji dégg képp ku la woo di la ñaan. Alalimun yaay aji xam yi yéenam de. Ba nga ko defee nag, Imran Yàlla wërsëgal ko mu ëmb. Ñu toog ab diir, kii Annatu bintu Faaxuda Yàlla wërsëgal ko mu ëmb. Ñu toog ab diir, jëkkëram Imran daal di génn àddina. Ba mu génne àddina nag, dig ba jot, mu ne falammaa wadaa xaa ba wasinee na ko. Xaa ba fekk ba mu wadaa ba mu ko wasinee nag mu di jigéen, fekk moom mi ngi doon yaakaar doom ju góor. Mu ne xaalat, mu ne ngir ngantulu, rabbi yow borom sama, inni naka man wadaxtuhaa immi na ma ko unsa muy jigéen de. Mu ne man de bi ma la doon ñaan doom bu góor laa la doon ñaan, waaye gis naa ni doom bu jigéen nga ma may de. Mu ne wallahu ta mbir moom Yàlla axlamun mooy aji xam bi maa wadaat ca la nga indi de. Yàlla moo gën a xam li nga indi, ndax moom moo la ko jox, xam na ne yow mii jigéen nga indi de. Walay sa zakaru déet góor ci bi ma sàkku woon kalun saa muy nekk ni ki jigéen gi ma may de. Góor gi ma doon sàkku nag, doom bu góor bi ma doon sàkku bokkut ak doom bu jigéen bi nga ma may de. Ba nga xamee ne loolu xew na nag, Yàlla wërsëgal ko doom bu jigéen, ndax jigéen daanaka liñ bëgg ci moom, li Xannatu bintu Faquda bëggoon ci doom bu góor, doom bu góor moom du fa nekk di gis mbërëg wala di ñàkk set ak yooyu, ak itam ak di ñàkk nekk Yàlla rek, ndax léeg-léeg doom jigéen mën naa dem ba ca diggante ba mbaax fekk ko fa mu gis ko, su boobaa dootul mën a taxoo jàkka ji, yenn jaam Yàlla mi mu doon def yëpp itam dootu ko mën, fekk mbërëg boobu jeexut. Loolu moo tax mu ne góor gi ma doon ñaan bokkut ak jigéen gi ma may de. Waaye way nii naka man sammaytuha tuddee na ma ko Maryamu, Maryam. Maryam seen ak luxa nag ci xebraani mooy jaamukat ak Yàlla rek. Tuddee naa ko koo xam ne jaamukat ak Yàlla bu jigéen, tuddee naa ko de. Waaye nii naka man u'izuha dana muslu ko bi ko ci yow, zurriyataha ak i doomam yépp, wa ak i doomam mina sheytaani, maa ngi muslu Yàlla Maryam mi ak doomam yëpp, maa ngi koy muslu Yàlla ci seytaane arrajim ba duñ dàq de, maa ngi koy muslu Yàlla ci seytaane, seytaan mi nga xam ne dañ koo dàq de. Ndax yonent wax ne mu ne amul kenn ku juddu, ku nam ma juddu, war a juddu, lu dul seytaane rek laal na ko, su ko defee nag ci lay nekk du yuuxu, lu dul Maryam ak doomam, Maryam ak Isa rek ci mucc, ak xanaa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Fa taqabbalaha te nangu ko, nangul ko rabbuha boromam, Yàlla nangu loolu nag bi qaboolin xasanin ci nangun bu rafet. Wa anbataha te saxalal ko nabatan ak sosuwaay xasanan bu rafet de. Yàlla dimbale ko nag lam ko ñaan yëpp mu daal di ko jox moom Xannatu bintu Faaxuuda. Yàlla wërsëgal ko Maryam. Ba nga xamee na nag doom ji nag commencé naa dëgër, mu daal di ñëw nag nisaram ko mooy indi ko ci jàkk ji rek. Mu daal di ñëw indi ko ci jàkka ji. Bi mu ko indee ci jàkka ji nag, fekk Xannatu moom bintu Faaxuuda moom ak Aïcha bintu Faaxuuda muy jabaru Zakariya ay doomi ndey lañ, ñoo bokk ndey, ñoom ñu seen ndey wala ñoo bokk ndey daal ci gàttal, wala ñoo bokk baay, ñoom ñoo bokk baay ci la gën a wér. Zakariya moo doon denc magu Xannatu mi yaay Maryam, ñu koy wax Aïcha bintu Faaxuuda. Ba mu ñëwee nag fekk Zakariya moom moo nekkoon ilimaani jàkka ji, wala bokkoon na ci njiiti jàkka ji daal, ci lu gën a wér. Ba nga xamee ne loolu xew na nag, Xannatu daal di jël Maryam indi ko. Bi mu koy indee ci Beyt Maqdis, lam indi soroon indi na ko, ndax moom Xannatu moomu moo nekkoon doomi ilimaani jàkka yi ma Beyt Maqdis muy Faaxuuda. Bañ ko indee nag, ñi daal di wax ne kan moo ko ci yar, ñi daal di ci xëccoo. Bañ ci xëccooxee nag, te ñoom ñi doon xëccoo loolu ñu ngi tolloon ci 29.
Ñoom ñëpp ñi daal di ñi ne nañ dem ci dexu Ordon. Suñ demee foofu ne def xàll mugaan, ñi xàll mugaan ko mooy jël seeni pilim gi daan bindee ci Tawraat, pilim bi daan bindee ci Tawraat, suñ ko jëlee su ko defee nag ku pilimam diig ci kaw yaa koy yar, ku sa pilim nag dem ci biir ndox mi su boobaa yow doo ko yar de. Ba mu ko defee nag ñi dem, Zakariya daal di topp ñoom ñëpp ñi dem. Bañ demee di def seen loolu, sànni seeni pilim yi, seeni bindukaay yi. Bañ ko sànnee nag ba su yonent Yàlla Zakariya daal di dig ci kaw di feeñ. Léegi nag ñi doon war a teg moom daal di ko nangul ne ko yow dëgg dëgg yaa yar gi yar ko de. Wa kafalaha te yar ko ba Zakariya nag daal di ko yar de. Kullama daqala waxtu ba xarafee ba waxtu ba duggee aleya ci moom Zakariya almihraabu néegam ba, wajada dana fekk indaha fa moom risqan wërsëg. Ba Zakariya nag bi koy bi Yàlla dogalee ci moom bañ demee bañ xàll mbugaan ko sànni moom pilimam daal di diig ci kaw géej dex bi, mu daal di ko yar, mu daal di ko tabaxal néeg boo xam ne ci biir jàkka ji la nekk, waaye nag kenn mënu faa accès ku dul moom rek. Te itam moo ko daan indi lekkam ak naanam ak diwam ak lépp lu muy soxla. Zakariya wax na ne mu ne nag moom li ko gënoon a yéem ci Mariam, mu ne bu ñëwaan di ko seet si, di ko indi lekk wala di ko indi naan wala mu koy indi diw wala mu koy seet si daal, mu ne bu ko ñëwaan di ko fee seet si dina gis kéemtaan ci moom de, mooy kéemtaan yi Yàlla di jégleel awliyaa mi ak yonent yi. Mooy lan kéemtaanam moo nekkoon lan? Mu ne da daan gis poyteef boo xam ne poyteefu ren, poyteefu daaw moom jamono jooju loo koy gis, poyteefu ren mu koy gis déwén. Maanaam bu ñu ñi xewlee du seen poyteefu xewee ren ji lii jamono ji lii moo xew, moom lu daaw ba la ñuy fekk ca moom de. Te loolu mooy karaama ak wàlliyu. Waaye nag bokkut ak nag mujizaat ak yonentu. Képp ko nag weddi karaama ak wàlliyu, xamal ne weddi nga 200 aaye de, wala sax lu ko ëpp ci 500 aaye de. Ndax Mariam loolu Yàlla wërsëgaloon ko ca néegam boobu noonu nga xam ne fa la ko Zakariya de tëjoon, moom rek la ko Yàlla wërsëgaloon de. Ba nga ko defee nag mu ne kullama daqal waxtu ba xarafeef alayha ci moom Zakariya almihraaba néeg wa, wajada fekk indaha fa moom risqan wërsëg. Qaala mu ne yaa Maryam, hee yow Maryam, anna laki hada, ana yow fan nga jëlee lii de, lii fu muy jógee nii, lii fan la jógee? Xeetu meññeef yi nga xam ne wax meññeefu daaw ren lay ñëw, meññeefu ren ñëw déwén, loolu fu mu xeere. Xaala daal waxtu fekk moom mi ngi nekk ndaw, nekk xale bu tuuti. Huwa mbir moomu moom min indillaahi, mi ngi bàyyeekoo ci Yàlla de, Yàlla daal moom moo ma koy indil de. Ñuy wax nag ne ñi ne loolu mu ngi jugee ci aljanna de. Mu ne inna Allaha naka Yàlla yarzuqu dana mu wërsëgal man yasaaw ku mu soob bi xeyri xisaabin ci lu dul wàññee ko de wala ci lu dul xisaab de. Loolu nag bokk na ci karaamay wàlliyu, ndax Maryam wàlliyu Yàlla la bu jigéen. Xaalu daal di wax jagleel yoogu joo de Yàlla mooy wërsëgal jaamam li ko soob. Jagleel yooyu Yàlla di jagleel mu Isa di doomam ak karaamaak wa karaamaak wàllu yi, loolu alquran ak sunna ak itam dëggalaa ko ni borom xam-xam yi dëggal nañ ko. Ndax poyteef boobu di génnee poyteef bu war a génn ren wala bu war a génn ci jamonoy lelli mu génn ci jamonoy nawet, wala bu war a génn ci jamonoy tàngaay mu génn ci jamonoy seddaay, demet ba mu jeex. Moom noonu la ko Yàlla wërsëgalee woon. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bés ñëw na ci Fatima fa même xissa bu demee noonu rot na ci Fatima toog yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Lim demee nag mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa waroon bés xiif sonal ko lool, fekk Fatima mu ngi yore benn dogu yàpp bu ndaw ak benn dogu mburu bu ndaw, dégg nga. Mu daal di gis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaana ku xiif, mu daal di dikkal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yëkkati rido bi, jël dogu yàpp bi daal di ko jox, dégg nga, ak teey nag jël mburu mi daal di ko jox, jël diw gi itam jox ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ñaanal Mu ne ko nag foo jëlee lii? Mu ne ko lii mu ngi bàyyeekoo ci Yàlla rek, Yàlla ma ko wërsëgal. Yonentu ne mu ne maa ngi sant Yàlla yaa bi la Yàlla defee comme kéemtaanu Mariam de. Ca la ko waxee woon nag, mu ne ko nga xam ne Mariam mooy sang mbindeefi jamonoom, moo nekk sang xeetam, jigéeni jamono moo nekk seen sang. Mu daal di lekk, ahlu beyti lekk ci la ca des itam ahlu su ñu may ci waa ahlu sufa, mooy ñu ñi nga xam ne Abu Hurayra moo nekkoon seen njiit te njàngoon ko, te tolloon ci 400 wala 300. Dégg nga, ba nga xamee la loolu nag, ñu daal di yónni, ñu daal di ko yónni ci bépp nekk ci biir Medina, ndax affaire bi dafa dem ba am barke, dog bu tuuti doo boobu di Yàlla def ci barke, barke boo xam ne ñëpp lekk nañ ci, ahlu sufa lekk nañ ci, ahlu bayt lekk nañ ci, ay itam ñu ci waa Medina. Ba nga xamee ne loolu xew na nag, Asan sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mu bokk ci ñam bi, moom mu bokk cee lekk. Fatimatu daal di fekk yëf yi jeex na, Fatimatu daal di jël mbubbam pour jaay ko ci 6 dërëm pour mën cee wut lu mu togg pour jox ñi lekk. Ba nga xamee ne nag jaay na mbir mi, jaay na yéreem bi ci 6 dërëm, dara desuwu ko lu dul togg rek mu lekk. Ba ñëwee ba ci buntu kër gi, ba mu ñëwee ba ci buntu kër gi toog tuuti, ba ci kër gi mu toog tuuti, ñi toog rek benn miskin daal di fëgg, mu daal di yéene laaj ko, mu sarax ko. Keneen dellu ci ñëw, mu sarax ko loolu, mu dem jëndati beneen dog yàpp bu gëlëm ci 6 dërëm. Noonu la ko toppee, noonu la ko toppee. Mu ne yonent nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee mu laaj ko loolu lan la. Mu ne ko ki la doon wax ne jaay ma lii ci 6 dërëm, wala ki la doon laaj kii boobu miskin boobu, kooku Jibril la. Ki la ko njëkkoon a jaay, kooku Ridwaan la, mooy bëkk néegu aljanna. Ke ca topp ki la jaay loo mbir mi ci 66 dërëm, kooku Mikaayil la. Ñu noonu la ko toftalee, leeral ko comme kéemtaan bi. Walbati ko ñëwaat na ci Fatima tudde bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Hunaalika foofale daa la woowe Zakariya rabbuhu boromam. Bi nga xamee ne nag Zakariya, Mariam wax na ko lii ci Yàlla rek lay jóge, Yàlla ma koy wërsëgal. Zakariya nag moom it fekk moom it am na toog na diir bu yàgg Yàlla may ko doom. Waxoon naa ne Aïcha bintu Faquda mooy magi Xannatu bintu Faquda. Xannatu nag moomu moo jur Mariam mi ndeye Iisaa de. Ba nga xamee ne mu ne hunaalika foofa la daa la ñaane la xoowee Zakariya rabbuhu boromam. Qaala mu ne rabbi yow borom sama, xab Yàlla nga may li ñeel ma min la dun ko bu bàyyeekoo ci yow suriyatan doom tayyibatan bu baax, innaka naka yow samiu du'a yaa ji déggaakoon yow xooteere ku lay ñaan yaa ngi koy dégg rek. Mu ne yow ña ba ko Mariam nag waxee loolu, bi nga xamee ne nag Mariam wax na ko lii wërsëg bi ci Yàlla rek lay jógee, te Mariam itam Yàlla rek la nekkal, moo tax te mbir moomu loolu Yàlla Xannatu bintu Faquda muy ndey Mariam moo ko ñaanaloon Mariam, ndax Mariam nisaru yaayam doom bu góor la woon. Moo tax Mariam bi mu juddoo jëfi góor rek lay jëf, jaamu Yàlla, topp Yàlla, nekkal Yàlla rek. Moo tax Yàlla di ko boole irka'i ma raakiina, yu ci yooyu rek la ko boole ci catégorie jullit ànd ak góor ñi, jëfal ànd ak way jëf ñi góor ñi, yoo ci yooyu rek la ko Alxuraan di taggee de ak ñu histoire am lépp de. Fanaadatu woo ko almalaikatu sang ak malaaka te muy Jibril, ndax mbooloo boo wootee mbooloo boo sooy woo mbooloo boo oowee sang rek oo nga mbooloo mi, te Jibril mooy sang malaaka yi de. Wa huwa te mbir moom Zakariya qaa'imun aji taxaw la mu yusalli di julli fil mihrab bi ci jàkk ci ca mihrab ba te barabu jullikaay ba de. Mihrab nag mooy baat bi mi ngi jugee ci xarbu rek, ñu tuddee ko mihrab, ñu def ko ci ismu maf'ul. Mihrab mooy lan? Barab bi nga xam ne ci nga xeex ak seytaane, képp ko taxaw ci waxtu ci lépp rek, Sa bi fi ngay lal sa jaade sa mihrab la. Ñuy jàkka ji fi imaam bi du jublu sa mihrab la. Mihrab moo fi ngay jàkkaarloo sa borom rek. Foofu nag di nga xeex ak seytaane dëgg, ndax waxtu boo taxawee ne waxtu boo jógee rek pour taxaw pour julli nga taxaw ne allahu akbar, waxtu boobu xeex nga seytaane ba noon ko ba nga mën a jàkkaarloog sa borom de. Moo tax ñu tuddee ko mihrab, muy waxtu xeexuwaay nga xam ne dañ ciy xeex ak seytaane ngir deeyaale sa borom rek. Moom bi ko mbir mi di dikkar nag, bi ko Jibril di woote wax loolu, bi ko Jibril di woo fekk moom mi ngi ko fekk ci mihrab bi mu ci jàkkaam ji rek. Anna Allaha naka Yàlla yubashiru ko dana mu bégal la bi Yaxya ci Yaxya xaati xaat. Yàlla digal ko ba bégal ko ne ko ñu dana la bégal ci Yaxya, jox ko turu doom ji na muy mel, wax ko itam qualité ga muy am yépp. Yàlla wax ko loolu de. Mu ne musaddiqan muy mbir muy aji dëggal bi kalimatin ci baat minallahi bu bàyyeekoo ci Yàlla, te mooy Isa. Ma Yaxya moomu nag mooy ñëw dëggal Isa de, nga xam ne mooy doomi ne Yaxya moomu mooy ñëw dëggal Isa di nekk di doomi ndayam de. Wa sayyidan mu di nekk ku sang na buñ topp, wa asuran mu nekk koo xam ne dañ koy dafay laabal boppam ci mbiru jigéen. Yaxya ba mu juddoo nag mu amutoon soxla ci dara jigéen, amutoon soxla ci dara jigéen. Daanaka daal moom dafa maandu woon rek, waaye du too taxutoon nag mu ñàkk doon góor. Moom moo ko bëggee woon noonu rek, Yàlla defalee ko woon noonu. Wa nabiyan mu di yonentu mina saalihiina, mu bokk ci ñi ay baax ña de. Ah, bi nga xamee ne loolu xew na nag, moom ñaan ne Yàlla, Yàlla may ko doom. Yàlla wax ko doom ji ne ko Yaxya lay tudd, te itam dina dëggal kii ñëw si, te dina nekk sang, dina nekk kuñ topp, te dina nekk koo xam ne ku ñuy laabal ci mbiram caaxaani jigéen yi ak yu demee noonu, te itam Yàlla dina ko def yonentu Yàlla de. Xaala mu ne rabbi yow borom sama, anne yekkoon naka lay nekkee lii ñeel ma gulaamun aw fero, naka laa amee doom, waqad balaxanii te jot na ma kibarun mage, man fu na nii mage naa, maa ngi toll ci 120 at. Bi muy wax loolu fekk am na 120 at moom Zakariya. Waaye maraati ak sama soxna aaxiroon, moom it jërmel na, mënatut a jur doom, ndax am na 98 at, muy 88 ans, kee am 120 ans ci ay at. Xaala mu ne xaala daal di wax moom Jibril daal di ko yenki wal na ko mbir mi nag kazalika kem loolu rek, noonu la ko Yàlla defee rek, noonu la Yàlla daal wax ne la daal di nga am doom, di nga am doom de. Kazalika kem loolu yi allahu Yàlla yafalu lay def maa yashaaw lu mu sob de. Ne Yàlla daal mooy def lu ko sob de ci jaamum de. Ba mu waxee ba biñ ko waxee loolu nag na ko loolu moom dina am daal dina am, wax nañ ne dina ko def daal dina ko def, jeex na. Léegi nag moom it ma ngay yàkkamti ni ki yaa day doomi aadama rek, ma ngay yàkkamti, mu ngi naan xaala mu ne rabbi yow borom sama ijaxal defal lii ñeel ma ayatan kéemtaan mi di mandarga. Mu ne léegi nag defal ma mandarga koo xam ne dinaa xam ne sama soxna ëmb na de. Xaala mu ne buur bi ne at ayatu ko kéemtaan sa allah tukallima ba waxatit annaasa nit ñi, bul wax ak nit ñi daal pour nga mën a xam ndax di nga doom ji am naam amul. Bul wax ak nit ñi salaasata ayaami 3 fan illaa ramzan dara ju ñu de. Su boobaa nag loolu moo nekk cosaanay xalwa. Xalwa daa na naka jekk ci 3 fan la tàmbalee, dem ci 7 fan, dem ci yu amut ak lim, dem ci 40 fan, demet ba mu jeex. Yàlla dugguloo ko xalwa nag na ko bul wax ak nit ñi lu dina 3 fan. Mun a waskur tuddal rabbaka sa borom kasiran tudd gu bari, wa sabbix te jullil bil ashi ca lële wal ibrak bil ashi ca ngoon wal ibkaari ak lële de. Ba nga xamee ne loolu xew na nag, Yàlla nag daal di ko digal ne ko defal liñ la wax rek te tooga 3 fan bul wax ak ñoom. Su boobaa di nga gis kéemtaan boo xam ne Yàlla def na ko sa soxna de. Waskur jàngatal is qaalat ba waxeel malaykatu malaaka yi yaa Maryamu ya yow Maryam inna Allaha naka Yàlla. Waskur jàngatal is qaalati ba waxeel malaykatu malaaka yi yaa Maryamu ya yow Maryam inna Allaha naka Yàlla istafaaki tànn na mu la wa taxaraki te laabal na la ci laala góor ñi wastafaaki te tànn na la ala nisaa'il aalamina ci mbindeefu jamono seen de. Yàlla mu ne Fàttali ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba Yàlla waxee malaayka yi, ba malaaka yi waxee Maryam na ko Yàlla tànn na la te laabal na la ci góor yi, te tànn na la itam ci jigéeni jamono sa de. Borom xam-xam yi nag werante nañ fii ñu ne ndax Maryam moo gën ci mboolem jigéeni jamonoom yëpp wala ci jigéeni jamonoom kese la gën. Ndax Maryam moom moo gën nga Asiyatu bintu Mazahim muy jabaru Firawna, wala moom moo gën Xadijatu bintu Xuwaylid, wala moom moo ne gën itam nekk sang Aïchatu bintu Abu Bakrin ak Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tontu ba mooy déedéet de. Waaye nag Mariam nag ci ñum doon sang mooy mbindeefi jamonoom, jamono bi muy nekk ci kaw àdduna bi di dund, lu kat nekkoon ci jamonoom yëpp Mariam mooy seen sang de, moo leen gën ñoom ñëpp de. Asiyatu nag moom it Yàlla boole na ko ci sang ñeenti jigéen yi nga xam ne sang yi jamono seen. Ndax lan moom dafa nekkoon ak xeefar goo xam ne mu di Firawna. Ba benn bés Firawna da ko lu mu ne ko bàyyi sa Yàlla ji ngay jaamu, ban Yàlla ngay jaamu ku dul man? Mu ne ko xaaliqi wa xaaliquka, ki la bind te bind ma. Mu ne ko nga ne lan? Man maa la, man maay sa Yàlla di, man nga war a jaamu de. Mu ne ko jaamu ma la ki xaaliqi wa xaaliquka. Firawna nag daal di ko mere, daal di ko jël def ko defin bu ñaaw, mooy xew ko foo xam ne mënatu na gis dara. Ba pare nag daal di jël wañ bu ñuul tàngal ko, tàngal ko bam ba mu tàng, bi mu tàng rek ñu daal di ko teg ci dënnam bi. Ci la waxee nag mu ne rabbi najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min qawmin zalimina. Ci la ko Yàlla yéegale ci maqaama jooju, boole ko ci sang mi jamonoom de. Te Asiyatu moomu moo yore woon Muusa bi ko Yàlla bi yaayam jëlee Muusa sànni ko ci géej gi ba mu teere ci dexu Firawna gi. Asiyatu moom moo ko yore woon de. Xadijatu nag moom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla di yónni, fekk mu ngi toll ba wala bi muy toll ci 25 at, commencé dëgër, nekk borom kër. Xadijatu nekk soxnaam. Ci la ko Xadijatu commencé ko di ko jàppale, di ko dimbale itam ci dimbal goo xam ne kenn ba daanaka gannaaw Yàlla ñëw na ñu ko dimbale woon noonu, bëgg ko, di ko jox alalam, di ko dimbale ci lépp. Moo tax ñi ne xeet gi am na ñu wax ne ñi ne Xadijatu moo gën, ndax bi yonentu doonagul dara te yonentu musta ñàkk doon dara, waxil la rek bi yonentu melagul nen, ci la ko Xadijatu jël taf ko ci boppam, dimbale ko ci lépp. Ànd ak loolu yëpp Xadijatu noonu ñu ngi doon fexe lu nekk, waaye mënuñu woon agsi ci moom ndax sang gi mu doon lu dul mbugal rek moom lañ ko defut, waaye lu dul loolu yëpp jéemal nañ ko yàqal alalam de. Aysatu nag moom mooy ni sang te moom it sang ak mbindeefi jamonoom la. Nga déggee ci ne moom it yonent nee na xuzu nisfa diinakum min haazihil humayra, ndax moom dafa nekkoon di borom xam-xam, di jàngalekat, di koo xam ne dafay dimbale ñi ñi ci xam-xam, ak itam fàttali leen jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran de. Fatima itam demee noonu, moom it Yàllaa ko wërsëgal loolu rek, ndax moom bi fi baayam jógee toog na fi 6 weer ak lu teg nekk da doon mbootam ba. Waaye moom li taxoon mu doon mbootam ba nag ba àgg ci xutbaanit mooy moom di daan gis fóot, ñàkk gis gi mu gën a ñàkk gis fóot nag ci la ko Yàlla wërsëgalee loolu. Nga xam ne ci toog na 6 weer ak lu teg mu nekk ci xel xilaafa toog baayam de. Ba mu fa jógee nag ci la Abubakar jël mboon ma doon ko, jógee ci Abubakar jëm ci Omar, jëm ci Ousmane, jëm ci Ali, jëm ci ba ci ko Yàlla wërsëgal de. Kon mbir maa ngoog, kon nga déggee ci ne ku ci nekk rek, waaye nag Fatimatu mooy seen sang ñoom ñëpp. Fatimatu moom la yonent bi wax de sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man maay sang mboolem góor yi, naka yow yaay sang mboolem jigéen Yàlla mos a wàccee ci kaw suuf de. Kon wax jàngoog, kon kii Mariam sang mbindeefi jamonom kese la de. Yaa Mariam, hee yow Mariam, uqnuti toppal li rabbiki sa borom, wasjudi si jootal, warka'i rukoal maa raakiina ànd ak way rukoo de. Ma ngoog, gis nga li ma wax, xam nga bu ko neexoon mënoon na ko woon a warka'i maa raaki'aati, waaye nag kon te yaayam nisar gi ma amoon nisaru doom bu góor la, jaamu ko tab Yàlla bu góor la amoon. Moo tax nag doom ji nag mu daal di wëlbatiku moom daanaka li góor yi def yëpp ci xeetu jaamu Yàlla, Mariam soo ko fekk nag ca loolu la ne de. Mu ne nga yow Mariam toppal sa borom Te nga sujjoot te nga julli ànd ak way jullikat yu góor ña de. Daalika loolu nag ñu wax la min anbaa'il xaybi, mi ngi tukkee nag ci solos xaybu de, ñu ngi ne xibaaru xaybu yi de. Mu ne nuux yi def na wax yu la ko ilayka jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay nettali lii nag nga xam ne ci xaybu la bàyyeekoo de. Wa maa kunta déet yow nga ne wa maa kunta déet yow la deyhim nga nekk fa ñoom fekkee woo woon isil xuuna bañ sànnee aqlaamuhum seen pilimi digg xàll mbugaan ko di seet kan moo koy yar. Yow loolu fekkee woo ko de, li Yàlla rek moo la ko mën a leeralal pour nga mën koo xam de, waaye fekkee woo ko. Moo tax Yàlla koy leeral yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, leeral ko mboolem jullit ñi de. Bi Yàlla bi ñuy dem ñoom Zakariya ak 29 nit yi dem ca géeju dexu Ordon ba pour xàll mbugaan ko pour seet kan moo ko war a yar, ba xalima Zakariya ba diggee ca kaw ba nangu ne moom moo ko war a yar. Yow yonent bi loolu bay ba muy am fekkee woo ko de. Wa maa kunta déet yow la deyim nga fekkee fa ñoom is yaxtasimuuna ba ñuy jàppante di xuloo ayyuhum an kan ci ñoom yakfulu mooy yar Maryam bay loolu di am itam fekkee woo ko de. Ñaar yëpp fekkee woo ci benn de. Wax naa ne itteeg doomi aadama mën naa noot mboolem àddina bi. Dangay seet rek Annatu bintu Faxuda, moom dafa aju woon rek bëgg rek doom bu góor boo xam ne dafay liggéeyal Beyt Maqdis. Mu daal di sàkku doom, Yàlla dikkal ko doom, waaye mu daal di doon jigéen. Ba mu ñëwee nag jigéen jooju moo rëjëgloo ak góor ñi ci mboolem maqaama yi ba mujj di góor, ba Yàlla melal ko boole ko ci minal qaanitiina yi, waaye boolewu toppkat Yàlla yi góor yi, waaye boolewu ko ci toppkat Yàlla yi jigéen ñi de. Ndax jigéen jooju dafa mel ni comme góor rek, comme ni ko Yàlla ni ko yaayam ñaanee woon, mooy Xannatu bintu Faquda bi mu ko sàkkee woon rek noonu ñu jigéen la naam, waaye melokaani góor ci jaamu Yàlla ak yëg maqaama yi ci la yégee rek. Muy safaanu Zakariya bi mu ñaanee doom, ndax moom dafa gis ne Mariam mu ngi nekk ci biir mihrab bi, poñe ay may ma nga ko fay fekk, ay xéewal ak i wërsëg yoo xam ne kenn xamul fu mu koy jógee, ci Yàlla rek lay jógee. Waxtu boobu muy ñaan doom nag, jigéen ju baax jim gis, ju sell gim gis, moom la gis rek moo tax mu ñaan doom. Bem ñu ba ko Yàlla maye Yaxya moom it, Yaxya moom it nekk jaamu ko te Yàlla rek, soxlawul sëy, soxlawul jigéen, soxlawul dara, moom it nekk wéetal boromam rek. Bañ foo ne sax nekkul góor te fekk góor la, waaye moom moo tere boppam jigéen. Moo tax ma Mariam bam ñëwee rek, moo ba bam dikkee moom it Yàlla indil ko kéemtaan gu rëy, mooy ko Isa, te loolu itam xal si naa ñëw de. Te bi nga ko mayee Isa boobu noonu itam te xal si naa ñëw, Isa moom it daal di xenu melokaani malaaka yi rek ba mën di yéeg ci malaw ala, di fanaan ci asamaan. Te itam mu mujj na ba nga xam ne sax noonu la ko Yàlla yëkkatee. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subbiha lahu bal rafaahu llahu ilayhi. Noonu daajuñ ko, loolu xal si naa ñëw ca kanam de. Waskur jàngatal is qaalat ba waxee lil malaayikati ñeel malaaka yi, yaa Maryam, mooy yow Maryam, fàttali ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñeel ma bay malaaka yi waxee Maryam tam mooy Jibril. Yaa Maryam, yow Maryam, inna Allaha naka Yàlla yubashiruka dana mu bégal la bi kalimatin ci baat minhu bu tukkee ci moom te mooy Iisaa de. Ismuhu turam nag Masiixu mooy Masiixu Iisaa mooy Iisaa Ibnu Maryam la de. Am na ñetti tur, ndax lan tur te bëri tur dafay tettal ak tedd ak la ñuy tudd rek, noonu la ko arab yi waxee. Iisaa mi ngi fi firi gaaw rek seen làkk wala kurinki. Masiixu mooy firi kurinki. Iisaa mooy kuy koo xam ne dafay dund rek du fi jóge, moo tax Iisaa day dem ñëwaat. Ibnu Maryam kii doomi Maryam de, wajihan mu di borom daraja fi dunya ci àddina bi. Yàlla dana ko jox daraja def ko muy yonentu Yàlla. Yàlla dana ko jox daraja, jox ko daraja def ko muy yonentu Yàlla. Wala axirati ak alaxira muy nekk koo xam ne dafay ramm ak am daraja ju kawe. Wa minal muqarrabina boole ko ci itam ñi nga xam ne dañuy jege Yàlla de. Isa loolu la ko Yàlla jegleel de. Wa yukallimu tamit wax ak naasa nit ñi fi mahdin ca ndawam de.
Njëkk ba ko Yàlla di yónni Isa dina wax ak ñi tamit de. Wa kahlan ak mañam rus, wa min as-saalihiina dana ko boole itam ci way baax ña de. Ba ko Yàlla waxee de critères yooyu yëpp nag, moom Mariam na ko sa doom ji nii lay mel bu juddoo. Xaala daal di wax, xaalat daal di wax: rabbi, yow borom sama, an ne koonu naka lay nekkee ci man lii ñeel ma wala dun doon man fan laa jëlee doom man wala mi fekk loolu sax di ko jiitu ba mu amee 13 at, ndax am na xista bi mu amee 13 at de mu gis fóot dem di sangu ji. Bi mu demee sangu ji, Jibril daal di ñëw jël benn ngelaw rek ëf ko ci biir bi rek ba mu ëmb ci saasi, daal di wasin ci saasi. Bi ko Yàlla wërsëgalee loolu nag, mu daal di ëmb ci saasi, wasin ci saasi. Yàlla wërsëgal ko doom. Bim ko wërsëgalee doom nag, mo ci la kéemtaan googu di xew te moom la ñuy nettali nii de. Xaala daal di wax: rabbi, yow borom sama, anne yakunu naka lay nekkee lii ñeel ma wala dun doom, wa man naka laay amee doom. Loolu xam nga ne loolu man walam yamsas nii te laalu ma basharun nit, musuma am jëkkër, musuma seq góor dara. Xaala daal di wax moom buur mu ne mbir mi kazalika kem loolu rek ma ni ma defee ni ma ne kazalika kem loolu allahu Yàlla yaxluqu lay fente lay def maa yashaaw lay fente itam maa yashaaw nu ko soob de. Gis nga fee def na yafalu maa yashaaw, ndax yafalu maa yashaaw ñee ñaari màgget kese la. Ñaari màgget moom amuñ problème, ndax màgget bu góor ak màgget bu jigéen Yàlla mën naa def lu ko neex mu daal di ñu ñoom ñaar Yàlla wërsëgal leen doom. Kii nag moom dafay fente, fente gi mooy la ndax moom amul jëkkër, musul xamante góor dara, te itam musul génn fam nekk, dégg nga, ba musul génn fam nekk ba Yàlla def noonu kéemtaan lay def ci moom, day fent rek. Mu ne iza qadaa nem na mun a amran mbir, fa innama qabal na yaqulu dana wax ku nekk rek yakun mu daal di nekk, fa yakun mu daal di nekk rek. Mu ne Yàlla moom mooy def lu ko, moom mooy fente lu ko neex rek. Mu ne wa yuallimu tamuy xamal la alkitaaba bind, li mu yob tey moom tamuy xamal ko, yuallimu tamuy xamal ko alkitaaba bind. Iisaa ku rafetoon loxo la, ko mënoon bind la. Wal xikmatun ak xam-xam buy jëriñ, wa tawraatun ak Tawraat, wal injil ak injil. Iisaa bi mu nekkee ndaw nekk ci biir yaayam sax dafa mokkaloon Tawraat. Wa rasulan mu di ndaw itam di yonente Yàlla ila bani israila jëm ci bani israila de. Yàlla itam dina ko yónni mu def ko mu di yonente Yàlla boo xam ne Yàllaa ko yónni mu jëm ci bani israila de. Iisaa nag, Mariam bi nga xamee ne loolu xew na nag, Jibril daal di jël ngelaw li ëf ko juróom mu daal di wasin ci saasi. Am na ñuy wax ne leen ne ñu ne ëmb na 9 weer, waaye fekkee na ëmb na 9 weer su boobaa kéemtaan dootu daa am, ndax day mel ni comme ñi comme jigéen ñi rek ëmb 9 weer wasin. Pour mu doon kéemtaan nag faa mu doon loo xam ne musul am, du musta am nag, loolu mooy doon kéemtaan de. Bi nga xamee loolu xew na nag ca fa ci suba sa, ki ñu wax Yusuf Najaar, Yusuf ministre daal di ko gis, koo xam ne jege ñaari Mariam la. Mu gis ko mu yéemu lool, waaye nag rus na ko koo laaj wala ñeme koo laaj. Mu laaj mu wax ci xelam rek di jàngal rek di xelam man mu laa kii moom lu mu fu mu jëlee li fan fa te moom amul jëkkër amul dara. Bés nag mu denc ko lu yàgg moom ñemewu moom Yusuf moomu ñemewu koo laaj. Bés nag mu daal di jëy ak Mariam, mu woo ko, mu ne ko: Mariam, dafa am lu nekk sama xol bi loo xam ne denc naa ko lu yàgg, waaye mënatuma koo denc, faaw ma génnee ko laaj la ko. Mu ne ko: ndax ma dinaa mën naa la laaj ay laaj? Mu ne ko: laajal. Mu ne ko: ndax gàncax mën naa sax, ndax mën nañoo bay gàncax ci bo su fekk amul jiw? Mariam na ko: waaw, gàncax mën naa am te jiw amut. Mu ne waaw. Mu ne ndax garab mën naa sax te du am ay reen? Mariam na ko: waaw, garab mën naa sax te du am ay reen. Mu ne ndax doom mën naa juddu te du am baay? Mariam na ko: waaw, doom mën naa juddu te du am baay. Mu ne ko: xanaa gisoo Yàlla ci boppam mu ngi saxal gàncax gi njëkk jiw di ñëw. Mu ne jiw mu ngi bàyyeekoo ci gàncax gi lu nga xam ne Yàlla ko saxal ci boo fekk boobu jiw amul. Mu ne garab itam Yàlla dina ko saxal te fekk bànqaas amul, ndax bànqaas mu ngi jógee ko ci garab pour ñu mën koo defar pour mën a doon garab. Mun a doom itam, xanaa gisoo Aadama? Aadama Yàlla bind na ko, amul baay amul yaay. Doomi Aadama yi am nañu ci am baay am yaay, am na ñoo xam ne amuñ baay amuñ yaay. Ñooñu yëpp daal mu daal di leer ci boppam. Mu ne sama xol nag daal di saafara, ma daal di fee, ma xam ne kii Yàllaa ko wërsëgal doom joo xam ne amul baay de. Mu ne wa rasulan tamit yonantu milaa bani israila, Yàlla def ko mu di yonantu boo xam ne day jëm ci bani israila ci waxtu ndawam de, wala waxtu ba matee góor rek Yàlla yónnee ko de. Ah, mu ne an nii naka man xat jitukum dikkal na ma leen ci bi ayatin ci kéemtaan yoo xam ne dëgg la, min rabbikum mu bàyyee ko seen borom. An nii naka man axluqu dana ma nataal, dana ma def, dana ma nataal wala dana ma def lakum ñeel leen mi ne tiini ci ban bi ki xayati tayri, mu mel ni njanaaw de. Mën naa def ban bi tabax ko, tabax ko, def ko bam doon def ci wal ko, mu def mu daal di am ruux rek ci ndigalal Yàlla, mu daal di naaw nekk comme ñanaaw de, di daal di doon njugub de. Loolu Yàlla ko joxoon muy kéemtaanam. Ak itam mu ne wa ubriyu tamay faj al akma, ku koo xam ne dafa juddoo ak gumba, wal abrasa ak jib, nga xam ne damay faj jib, damay faj ku gumba. Wa uxyi tamay dundal al mawta way dee. Loolu yëpp may def noonu yëpp nag bismillaahi ci ndigal Yàlla rek laa koy defee de. Wa unabbiukum dana ma soloo leen bi ma taakuluuna te la ngeen lekk ko, wa ma tadaqiruuna ak la ngeen nëbbu seen biiri fii buyutikum seen néegi de. Lépp lu ngeen xam ne yéen a koy lu ngeen dundee yëpp Yàlla xamal na ma ko, te léegi itam mën naa leen ko wax de. Isa na Yàlla da ko joxoon kéemtaan muy jël di def loo xam ne comme defar ko ban bi, defar ko ba nga xam ne daal di def ci ruux, mu daal di naaw mel ni comme njugub. Njugub nag moom dafa nekk mala boo xam ne daanaka moom guddi gi tuuti la ciy gis génn di tuuti génn tuuti la ciy génn, bëccëg gi itam tuuti la ciy génn. Loolu kéemtaan ak njugub la. Njugub itam bu gisee fóot day nen daay, waaye moom daanaka ñi seq ak moom duñ bëri. Wax nañ ne sax ñi ne du tax duy génn, mu ne taaram gi rek lay bañ, moom mu ne taaram gi rek lay bañ ko koccatul de. Itam Isa day faj ku judduwaale gumba. Judduwaale gumba nag gisaguñ docteur bu ko faj. Dafay faj itam jib, dafay faj, day du dekkal ku dee. Dekkal ku dee docteur lum mën méccam, dekkal ku dee moom docteur àggu gu fa de. Isa nag bi ko Yàlla di yónni nag dafa fekkoon jamono joo xam ne jamono yi mbas dafa am, mbas mu métti, feebar yi bëri yaa te ñëpp docteur lañ yaakaar. Yàlla wàcceel ko kéemtaan yooyu noonu de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, ah, ñi ne dafay dekkal ku dee, ñi ne ku dee ku bees ak la mën a dekkal, ndax ku dee ku bees ki mën a dekkal mooy dafa amoon benn douanier boo xam ne danaan nangu alali nit ñi rek, bu dee mu doomam daal di génn àddina. Isa mu douanier bi ne mu ne Isa su fekkee ne dekkal nga ma sama doom ji, lépp lu mu doon def ci lu ñaaw jëmee ko ci alal nit ñi di ko nangu danaa ko bàyyi de. Mu daal di ko def. Keneen itam doom bu mu ne doom bu góor rek laa am, mooy ndaw si, mu ne doom bu góor rek laa am te dee na, bu ko dekkalee dina ko topp de. Mu dekkal ko. Ñu ne waa moom ku dee ku bees rek lay dekk. Su fekkee li muy woote dëgg la, nañ ko yóbbu ci Saam, bàmmeelu Saam Ibnu Nuux, nga xam ne dee na lu ëpp 400 4000 at, 4000 at la dee ba léegi. Foo ko dekkalee su boobaa danañ nangu lool na dëgg la de. Ah, Isa ne leen wan leen ma bàmmeelu Saam bi fu mu nekk. Ñu dem ci ñu ne xamatuñ, waaye xam nañ benn meer, xamatuñ fi mu nekk, mais xam nañ meer moo xam ne xam nañ ko, te meer boobu daa gumba. Ba ñëwee ba ci meer bi, meer bi ne pour ma wan leen bàmmeelu Isa bi na ma fexe bu ma gis ba pare. Isa daal di raay bët bi, mu daal di gis, mu daal di dem tegtal ko fa bàmmeelu Saam ba nekk. Ba mu demee fekk ba mu demee nag mu ne ko Saam jógal sa ndigalu borom. Ah, ba Saam jógee nag tukkee ci bàmmeelam, Saam a ngi bejjaaw, te ba Saam di dee boobu bejjaaw xewagut, ndax bejjaaw mu ngi xew ci jamono yonent Yàlla Ibrahima, te Saam dee na Di jiitu yonent Yàlla Ibrahima ci junneyaat. Ba ko Eesa ooyee nag, yaa ngi dégg, mu ne ko xuy ruuxullaay, ruuxu Yàlla. Mu foog ne yomal qiyaama taxaw, mu ne loolu moo ko tiital ba mu bet jaaw de. Ah, Eesa na ko dellul sa barab. Mu ne ko balaa maa dellu moom kay da ngeen fexe ba wextanu dee dootuma ko mosati de. Mu ne dootuma ko mosati ñaari yoon. Mu ne nag ne Eesa da ko laaj naka nga fekkee dee? Mu ne ko wextan ba léegi mu sama put bi depuis ma dee lu ëpp 4000 at, wextan dee baa ngi sama put bi de. Mu ne léegi nag mu ne ko de delluwaatal fa nga nekkoon. Mu ne xanaa ma bañee dundaak wextanu dee googu rek de. Mu ne wa unabbiukum, dana ma solo leen bi ma taakuluuna, ca la ngeen lekk. Eesa itam da daan def bi mu nekkee xale, bu ñëwee rek xale yi bu ñëwee di waxtaan ak moom, di foo ak ñoom ak moom it ay moromam, mu ne leen démb xam naa li ngeen reeree, yow diw nangam nga reeree biig, tey de tey nangam ngay añee, te itam nangam boo demee seen kër di nga koo fekk. Te xale bu ñëwee na naka jekk loolu lañ fay fekk lu leen Eesa di wax. Ah, seen yaay ak seen wayjur yi aaye leen Eesa, ne leen bàyyi leen ko, kii seytaane la, ba bu ngeen ko toppee daf leen di dof loo léegi, yëfi seytaane la. Ah, xale yi daal di bàyyi Eesa nag, ñëwatuñu ak moom, du toog ak moom di waxtaan ak moom. Eesa daal di ñëw toog ay diir gisut xale yi, mu daal di ñëw di leen seet. Bi mu ñëwee di leen seet, ne leen ana gone yi? Waaye mu ne ko nekkuñu fi, dañ fee génn, fii kenn nekk fi. Mu ne ko lu nekk fee ci biir nekk ba? Mu ne fee ay mbaam xuux fa nekk. Mu ne ah, kon nay noonu. Ba Eesa demee nañu ubbi rek daal di fa fekk mbaam xuux de. Inna fi zalika, aji nekk la ci loolu ñu la wax nag, ñu liñ la tuddal noonu, la ayatan, kéemtaan, lakum, ñeel leen, in kuntum, nam nekk ngeen, muminin, di way dëggal na Yàlla kenn la te ngeen wéetal ko jaamu de. Di fekkee ngeen gëm ngeen Yàlla, li leen expliqué lii yëpp, ngeen xam ne ci Yàlla rek la bàyyeekoo de. Wa musaddiqan, muy mbir muy aji dikkal ak dëggal, muy aji dikkal di dëggal itam, lima bayna yadayhi, mi la nekk na ci diggante, mina tawraatin, ci Tawraat. Isa itam lu jiitu Injil di wàcc dafa ñëwoon dëggal li nekk ci Tawraat, mokkal ko lool, xam ko lool, di ko jëfee njëkk Injil di wàcc ci moom de. Wala uxilla xal si naf daganal la ko lum ñeel leen baada alladi leen laala xurrima arafa araamal neef nañ ko aleykum ci yéen de. Li nga xam ne Yàllaa ko xaraamaloon ci yéen, ñëw nañ pour daganal leen ko ni ki jën ak ñanaaw ak ñoom li ñoom seen de. Wajitukum, dikkal na mu leen, bi ayatin, ci kemtaan, mi rabbikum, ci borom de, mi rabbikum, mu bàyyi ko seen borom de. Dikkal naa leen ay kemtaan nag moo xam ne seen borom direct la bàyyi ko, amul dara loo xam ne dañ koo sos de. Kon nag fattaqullaha, ragal leen Yàlla, waatiuni, te topp leen ma ci li ma leen digal ngeen def ko de. Su fekkee na def ngeen loolu, Yàlla de da ngeen am fii njëriñ ci àddina, da ngeen am fii ci àddina ay njëriñ lu am solo, ëllëg itam dina leen jëriñ dara de, di ngeen am njëriñ fële ci àllaaxira de. Inna Allaha, naka Yàlla, rabbi booy mooy borom sama, wa rabbukum, te itam mooy seen borom, fa'buduhu, wéetal leen ko jaamu. Yàlla muy ma leen wax nag mooy sama borom, mooy seen borom, wéetal leen ko ci jaamu. Fa'buduhu, wéetal leen ko ci jaamu. Haada, li lee ma leen digal ngeen jëm ci moom de, siraatun, mooy di yoon, mustaqimun, ba di wuju jub kocc. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.